Nee na woon ba tey maay almuxafa ki nga xam ne moom la Yàlla toppaloo yoonu Ibrahim, maa ki Yàlla toppal it wax ñu topp ci man. Doon waxaat baamuwaat alxaashir jooju ci waxin woowu. Del na it moom mooy yonenteb xare yi, Yàlla ko digal jihaar, mu yonenteb xare yi. Wa fi tahzib, nekk na ci tahzib mu ne samaahu tudde na ko allahu Yàlla xasa tedd na wa jàllate mu màgg fil qur'aan ci alqur'aan. Samaahu tudde na ko allahu Yàlla xasa tedd na wa jàllate mu màgg fil qur'aan ci alqur'aan rasulan ndaw, tudde ko nabiyan ku ñu solo, ummiyan kuy ummiyu. Ummiyu koo xam ne ummiyu mooy koo xam ne mënta jàng mbind, mënta bind, mënta jàng luñ bind. Shahidan tudde na ko it aji seere, mubashiran tudd na ko it aji bégle, wa nadiran te aji xuppe, wa daahiyan te aji woote ilallahi jëme ci Yàlla bi isnihi ci nameelam, wa siraajan tey ab làmp muniiran bi aji leeral, wa raofan tudde na ko it moom Yàlla ab ñëwante waa kon, rahiman te aji bari yërmande, wa jaxalahoo te mu def ko raxmatan mu yërmande, wa ni amatan ak xéewal, wa haadiyan te aji jubale sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba tey booy dellu ci Alxuraan na nga gis suñu boroom tudde ko rasul, tudde ko nabiyun ummiyun, tudde ko shahid, tudde ko mubashir, tudde ko nadir, tudde ko aji woote jëme ci Yàlla ci nameelu ci ndigalul Yàlla, tudde ko làmp bu leer, tudde ko rauf rahim, ni ki bu waxee ci mujjug tawati ne raufun rahimun bil mu'minina raufun rahimun jooju. Suñu boroom wax ne yonante bi moo ko def muy yërmande di xéewal di koy jubale jëm ci yoon wa. Wa min asmaa'ihi bokk na ci ay turam alfaatih aji ubbi, maanaam ubbi kéefar, ubbi béréb bu amoon kéefar dugal fa lislaam. Wa Taaha ak Taaha, wa Yaasin ak Yaasin, wa Abdullah ak Abdullah, wa xaatimul anbiya ak xaatimul anbiya aji mottali ñooñu solo, wal Muxtaar ak al Muxtaar. Wa kunyatuhu dàkkentalam Abul Qaasim mooy Abul Qaasim. Wa kannaahu dàkkentale na ko Jibril Jibril aba Ibrahima aba Ibrahim. Moom daal am na bokk na turam Taaha, Yaasin, Abdullah, xaatimul anbiya, al Muxtaar yëpp ay turam lañ. Leen dàkkentale gën na miin nag mooy Abul Qaasim, ndax Asim Qaasim daa doonoon doomam, ñu ko koy dàkkentale naa Abul Qaasim. Jibril nag moom dàkkentale ko ci doomam ji ndaw ji ki wax Ibrahim tem gaaw na faatu. Murdihaatuhu way nàmpalam sallallahu alayhi wa sallam. Ardaxatuhu nàmpal na ko sallallahu alayhi wa sallam mina nisaay ci jigéen ñi tamaanun 8. Waxii la waxees na ne ak sër lu ko ëpp. Nee ñu ko jot nàmpal daal bari nañ, wax nañ 8, am na sax ñu wax lu ko ëpp. Ulaahunna aji jëkk seen ummuhu mooy yaayam Aminatu Amina, yaay ma ko njëkk nàmpal. Summa Tuwaybatu topp Tuwayba al aslamiyatu mi ko jug aslam, jaariyatu xammihi mi jébbeeru baayam mu ndaw abi lahabin te muy abi lahab, allati Suwayba mi nga xam ne ataqaha goreel na ko xiina basharatu ci waxtoon ko bégalee bi wilaadatihi ci juróom. Nee na yaayam ma ko njëkk nàmpal moom mi ko jural boppam, gannaawam ku ñu wax Suwayba mu doon jébbeeru baay bu ndaw yonante bi ñu wax Abu Lahab. Bi nga xamee ne Suwayba daa ñëw nett li Abu Lahab ne ko Aminatu am na gone, Abu Lahab boobu dafa bëgg ba ne ko goreel naa la. Suwaybatu moomee nag nàmpaloon na yonante bi ay yaaman ay fan qabla qudumi Xalimata ci njëkk di kuk Xalimata. Am na ay fan yoo xam ne Suwayba moom moo ko doon nàmpal njëkk Xalima di ñëw. Wa Xawlatu ak Xawlatu bintul Munzir mi doom bu jigéenu Munzir, wa Ummu Ayman ak Ummu Ayman moom it nàmpaloon na ko. Wa imraatun ak jigéen Saadiyatun ji ko jug Saad xayru Xalimata judul Xalima. Nee na am na jigéen joo xam ne ci waa Saad la, ñi Xalim giir gi Xalima bokk ci la bokk, waaye bokkut ak Xalima te nàmpal na ko. Wa salaasa niswatin ak ñetti jigéen minal xawaatiki ci xawaatiki yi.
Daal ñoom ñëpp nàmpaloon nañ ko. Wa aktaruhum na gën jaa bari seen irdaaxan ci nàmpal la ñeel ko Xalimatu mooy Xalima bintu Abi Duaybin kay doomi Abi Duayb as-Saadiyatu mi ko jug Saada. Watu kan naa def na ko dàkkentale Umma Kabshata, Umma Kabsha. Nee na ki ëpp lu mu ko nàmpal daal mooy ki ki ñu dégg mu siiw lool muy Xalimatu as-Saadiya. Wa kaana nekkoon na min aadatil arabi di bokk ci aaday arab yi id wulida saa yoo xam ne jureef na lahum ñeel leen mawludun ab liir ay yaltamisoo ñu sàkku lahum ñeel ko mawdi atan aji nàmpal min xëyri qabilatihim ci lu seen giir li yekkoon ngir na nekk an jaba di gën a tànn li wala di ñeel doom ja wa af saxate gën a rafet làmmiñ lahum ñeel ko. Bokkoon na ci aaday arab yi dañuy nàmpal waaye duñ nàmpal, dañuy seet ci àll ba fa nga xam ne jikko yu soppi googut làmmiñ yi soppi googut ñu yóbbu fa seen doom mu nàmp foofu, ndax bu ko defee mu am jikko ju baax ak woy am làmmiñ rafet woo xam ne taax yi yàqu ko, jaxasoo bi yàqu ko, xam seen aada la woon. Fa jaat te dikk niswatun aw jigéen min bani Saad ñu bokk ci bani Saad ilaa Makka te jëm Makka, yàlla tamis na danañu sàkku arudaha xale yi ñu nàmpal. Wa ma hunna te ànd naa ñoom Xalimatu Xalima as-Saadiyatu mi ko Saad fii sanatin ci at shadidatil qaxti muy aji tar bekkoor. Nee na nag ay jigéen dañoo mës a ñëw ñu bokk ci bani Saad ak si Màkka nag di wut ay xale yu nàmpal ndax ñu fay leen. Fekk na jigéen ñooñu nag Xalima bokkoon na ca, waaye at mooma di at metti la woon mu bekkoor lool. Fa kullu imra'atin jëpp jigéen axadat jël na radiyan xale ba ñu nàmpal ilaa Xalimata nday Xalima. Nee na ñoom ñëpp bañ njëkkee kenn ku ne am nga xale boo nàmpal ba mu des Xalima, moom jëlul kenn. Waxat kaanat nekkoon na tuhaddisu di nett li ne annaha naka moom xarajat génn na min baladiha bàyyi ko ci dëkkam maxa zawjiha ànd ak jëkkëram te mooy Alxaaris ibni Abdul Uzza, kooku mooy jëkkëram. Wa beneen ak doom ju góor laxaa ñeel ko saxiirum di ndaw turdihu ji dina ko nàmpal fii niswatin ci aw jigéen min bani Saxdin ñu bokk ci bani Saxd ibni Bakar mu doon Bakar yaltamisu di sàkku arudaha xale yi ñu nàmpal. Kooku nag defe naa mool bee jum waaye yaltamis na la, yaltamis na danañu sàkku mu dellu ci fii niswatin ji arudaha xale yi ñu nàmpal. Day bëgg a nettali li Xalima waxal boppam. Dafa wax ne Xalima ci boppam nettali na man day damaa génne woon suñu dëkk ànd ak saa jëkkër, jëkkëram ji Xaaris la tudd, ak sama benn xale bu ndaw, mu ànd ak ay jigéen ñoo xam ne ci Bani Saxd lañ bokk, maanaam moo bokk giir. Ñu ñëw nag Màkka di fa wut si xale yu nàmpal. Xaalat wax na lii nag nettali bu gudd lii nag moom Xalima moo ko nettali woon. Wax ya moom at moom sanatun at la suxbaaw muy aji weex ngir bekkoor. Xam nga at bu bekkooree suuf si day weex tàll, dara du ci sax. Nga xam ne lam tubb xi desalut lanaa ñeel na cheyan dara. At mooma nee na dafa bekkoor ba dara dara desewuñ ko. Fa xarajtu ma génn xalaa ataanin ci aw wajanu mbaam lii ñeel ma xamraa muy aji weex. Ma xanaa ànd naa nun mushaarifun njaake. Njaake mooy gëléem gu jigéen gu màggat. Mushaarifun ak ànd naa nun mushaarifun ab njaake lanaa ñeel ma. Wallahi giñ naa ci Yàlla maata biddu du toq wala du seet bi xataratin ci genn dox. Nee na boobu day maa ngi war wajanu mbaam mu ànd ak suñ gëléem gu jigéen goo xam ne daal dafa màggata màggat yooyu ba nga xam ne boo koy ratt genn toq du génn. Wa maa nanaamu te déet nuy nelaw lay la naa sunu guddi gi min sabiyinaa ngir sunu xale bi ëllësi bi nga xam ne maxanaa ànd naag nun min bukaay yi ngir ay jooyam dina jooy ci xiif. Nee na guddi gi du mën a nelaw ndax xale bi ñu àndal dafa xiif ba nga xam day jooy rek. Maa fi tadd yaya déet muy nekk ci sama yaari ween maa loo xam ne yuux ni dana ko jariñ, sama ween yi am dara ci soow. Wa maa fi shaarifina te déet muy nekk ci sunu njaake bi, shaarif moom mu shaarif ñoo bokk, mooy gëléem bu jigéen gu màggat. Mushaarif jële sax boo al mushaarifu bi dammil miim boo xoolee saraa bi mooy annaaqatu al musinnatu. Wa maa fi shaarifina déet muy nekk ci sunu njaake ba maa loo xam ne yu xas yi dana ko mën a añal. Nee na gëléem ci buñ ko rattee dara luñ mën a jox xale bi lu ko doy ci lekk amu ci. Walakin naa waaye Waaye nun kun naa nekkoon nan marjoo di yaakaar alxaysa xettal wala faraja ak wuñu ko njàqare. Man waaye naka jekk noo ngi doon yaakaar ne Yàlla dinañu xettali. Fa xarajtu ma génn xalaa ataani ci sama wajanu mbaam mi tilka boobee. Fa laqad adamtu yeexal naa bi rakk bi ca gawar ya xataa shaqa ba mu tiis daalika loolee xale yi ci ñoom dax fan ci doye di wa xajafan ak ci làpp. Nee na ñi ma àndaloon sax tax naa leen a yeex te ñu dañoo mujj di ma nekk sama mbaam moomu laa war, waaye daa mujj ñi ma àndal dañ ma yàkkamti di ma nekk sax ndax rek li ma war néew doole làpp te yooyu. Xataa xadim naa ba nu dikkal Màkkata Màkk nal tamisu dana nu sàkku arduha xale yi ñu nàmpal. Fama min naa déet muy am ci nun imraatun jenn jigéen illaa waxadd xuriba nday nga xam ne gaaraleef na xale yaa ci moom rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fata abaaxu tem koy bañ. Ida xila ne waxees na laxaa ñeel ko ne ko innahu naka moom yatiimun jirim la. Wa zalika loolee mooy an naa naka nun innama kunna naka nekkoon nanu narjoo di yaakaar almaarufa njekk min abi sabi ci bàyyum xale ba. Fa kunna te nekkoon nanu naqulu di wax ne ah yatiimun ab jirim wama xasaa lan mooy loo xam ne xëy na am tas na mu def ko ummuhu yaayam wa jadduhu ak maamum mu góor. Waaw, nee na ba ñëwee Màkka di wut xale yi nàmpal ñun ñëpp kenn ku ci nekk wane la Muhammad mii di yonente Yàlla bi, waaye kuñ ko ci woon ci noonu dañ nga bañ ndax ne ñu ne ab jirim la te kuy nàmpal dangaa bëgg bàyyi xale ba di la jox dara te ci ndegam bàyyam nekkatu fi kenn amul ci moom yaakaar. Moo tax kenn ku nekk ah ab jirim kooku yaay la deseeg maam ju góor ñooñu ko nàmpal mbaa danga am dara. Nee na kuñ ko wax rek nga wax loolu. Fekkoon naa nekkoon nanu nakrahu di ko sib li zalika ngir loolee. Nee na tax kenn ci lu sawartoon ci jël ko. Fama baqiyat desut imraatun jigéen xadimat jo jëkk na ma yi ànd ak man ilaa axadat nday mu jël radihan xale buy nàmp. Nee na Yàlla nattoo ma mboolem ñu ñëwoon ñëpp ku ne am nga xale boo nàmpal ba mu des man. Ñu ñëwoon ñëpp daal ku ne am nga xale boo nàmpal ba mu des man. Faxultuma wax li saw ji ñeel sama jëkkër ne ko wallaahi gi naa ci Yàlla la adhabanna dinaa dem ila zalikal yatiimi jëm ci booba la jirim fala aaxudannahu te giñ naa ne dinaa ko jël. Fa qaala mu ne ma laa ba asa déet ay xale ki di nekk ci yow an taf xab yi nga def loolu. Xasallaahu ndax le Yàlla an yajxala mu def lanaa ñeel na fii ci moom barakatan barke. Nee na ma waat na sama jëkkër ne ko man daal damay dem jëli ko rek. Waaw, ndegam daal ñëpp bañ nañ ko te man yoruma keneen, ñëpp am nañ kenn te man awma kenn, day dem rek jëli ko. Nee mu ne ma demal ndax Yàlla mën na cee def barke. Fa zahabtu ma dem ilayhi jëm ci moom fa axastuhu te ma jël ko. Te wa maa xamale ni yanuma xalaa fii ci jëlam illaa an yi ndare nekk man lam ajit amuma xayrahu ku may moom. Nee na ma dem jël ko waaye jël ba ñàkk pexe la, su ma amoon keneen mos du ma ko jël waaye ñàkk pexe pexe la. Falamma axastuhu ba nga xamee ne jël naa ko rajaatu dellu naa bii ak moom ilaa raxli jëm ci sama raxla. Falamma wadatuhu ba ma ko tegee fii hijri ci sama penk aqbala dëgmal na xalaa tadiyee ci sama yaari ween bi ma shaa ci la mu bëgg min la banin ci soow. Fa sharibate mu naan xataa rawiya ba mu màndi wa sharibate naan maxaxu ànd ak moom axooxu mbokk mi mooy doom ji mu yoroon xataa rawiya ba mu màndi te ma naamaa topp ñu nelaw ñoom ñaar. Wama kun naa te nekkunu woon na naamu di nelaw min ko ngir xale boobu xam lu zalika ci njëkk loolu. Nee na bi ma ko jëlee ba teg ko ci saa penk rek foofu la Yàlla tàmbali indi barke ndax sama ween wi sama xale bi ci bopp maanaam ki ma jural saa bopp amutoon lum nàmp danaa fanaanee jooy nga xam ne lum nàmp nàmp dara du génn. Waaye naka laa jël xale bii di Muhammad ba teg ko ci saa penk mu bëgg a nàmp ma jox ko ween wi rek mel ni Yàlla da ci def soow mu daal di nàmp ba màndi. Ma jël sama doomi bopp ji moom itam jox ko nàmpal ko moom itam mu nàmp ba màndi. Te mu ne gis nga mu ne daawul nelaw ndax ween yi amul dara ci soow sama xale bi mëntoon nàmp. Waxaama te jóg zaw ji sama jëkkër ilaa sharifina jëm ci sama njaake li. Fa ida innaha amti lu may naka moom la xaafilun aji fees laak soow. Fa xalabate mu rat min ha ci moom maa loo xam ne shariba naan na moom ci boppam wa sharibtu te ma naan ma xoo ànd ak moom xattan taxee naa ba nu egg riyan ci màndi. Fa bit naa te nu fanaan bi xayri laylatin ci ngën ji ak guddi. Nee na ba mu demee ci gëléem gi nga xam ne dawul toq sax far daanaka benn tox.
Sama jëkkër ji dem bëgg ko rat, far fekk na ni batt ba daa fees. Xam lam ci rat, naan na ca, ma naan ca, nun ñaar kenn ku ne ba màndi. Mu fanaan guddi gu neex lool. Waxaalati wax saaxibi sama waa ji, mooy sama jëkkër ji, xiina asbax naa ci waxtu woon xëyee, ne ma taxal la muy xamal, wallahi giñ naa ci Yàlla, yaa Xalimatu, yow Xalimatu, xamal ne laqad axalti jàpp nga nasamatan bakkan mubaarakat bu di buñ barkeel. Nee na sama biñ xëyee sama jëkkër ji wóor na ma ne kii nga jël de, xale bi nga jël de, def Yàlla def na ci barke, ndax li ma gis dawuñu ko gis. Faxultu ma ne ko wallahi giñ naa ci Yàlla, inni naka man la arjo danaa yaakaar daarika loolu. Nee na ma ne ko loolu de man am naa ci yaakaar. Suma xaraj naa topp mu génn, war a kibtu te ma war ataani sama wajanu mbaam, wa xamaltuhoo te ma sëf xale bi xale yi ci kawam maa ngi ànd ak man. Fa wallahi giñ naa ci Yàlla ne laxataxtu dagg naa dox naa bi rakk bi ànd ak gawar yi maa loo xam ne laa yaqdiru du attan xale yi ci moom shay'un dara min xumurihim ci seeni mbaam. Xataa inna sawaaxibi ba naka sama moroom yu jigéen ñi la yaqul na danañu wax lii ñeel ma naama yabnata Abi Zu'aybin, yow doom bu jigéen Abi Zu'ayb, ana yow Xalima rek, way xakki ay gore yow, irbahi ndànkalal xale naa ci noonu. Alaysat haadihi
Alaysat haadihi, ndax déet lii ataa naki muy sa wajanu mbaam wa
nga xam ne kunti nekkoon nga xaraj ci di génn xale yaa ci kawam. Fa aqulu may wax lahum na ñeel leneen balaa aha kay wallahi giñ naa ci Yàlla innaha naka moom la hiya mooma. Nee na bi Yàlla dogalee ni ñibbi itam ma war ci sama wajanu mbaam ba nga xam ne gis nga ne bàyyi ñëw boobu dañ ma doon nekk ma yàgg leen ci yoon wi. Bi yoon nee na bi ñuy ñibbi itam ma war ci waraale ci xale bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wajanu mbaam mi dafa gaaw a gaaw ba nga xam ne dama leen raw a raw ba mujj dañ may wax naa waa ji yow mi defal ndànk, defal ndànk nit ñi. Dañ may laaj sama xanaa lii du wajanu mbaam li nga waroon bi ñu ñëw. Man leen ah kay mooma de. Fa yaqul na te ñu wax ne wallahi giñ naa ci Yàlla inna lahaa naka ñeel na ko sha'nan mbir. Ko defee ñu ne ma ah lii de amul ñàkkul lu ci xew, lu amul ñàkkul lu ci yees de. Suma xadim naa topp nu dikk manaazilanaa sunuy kër fii bilaadi bani saadin ci dëkki bani saad. Wa ma alamu te dir may xam ardan suuf min ardillahi suuf si Yàlla si aji daba su gën a bekkoor min xaaj moom. Fa kaana te nekkoon na xanam yi sama jur gi taroo di jëf si xalaa xiini xadim naa ci waxtu woon dikkee bi ànd ak Muhammad maxana ànd ak noonu. Dañ daan jëf si sibaaxan di way regg labanan ci soow. Fa naxalibu te ni rat wa nashrabu te ni naan. Wa maa yaxlibu te du rat insaanu nit xatrata labanin genn toqu soow. Wala yajidu xaati du ko am fii daraxin ci abat. Xataa kaana ba nekkoon na alxaadiroona way teew ñi min xawmi naa ci sunu nit ñi yaquluuna di wax li ru'yaanihim ñeel seeni sàmm naa leen waylakum yéem naa seen toskare israhoo boy leen wala asrihoo boyal leen xay su yasrahu fi nga xam ne fi lay boy wala xay su yusrihu fi nga xam ne fi lay boyal maanaam fi lay wëtal raaxi binti Abi Zu'aybin sàmmkatu binti Abi Zu'aybin ji sàmmkatu doom bu jigéen Abi Zu'aybin ji. Nee na biñ ñibbisee ba suñu réew Yàlla xam na ne booba nam bekkoore fenn fu na bekkoore xawma ko, waaye nee na li Yàlla dogal rek jur gi moo leen wëtalee ñu dem bu ñëwee dañuy regg lool bari soow lool nga xam ne ñun bu rattee soow mu bari la ñuy am, te waa dëkk ñoom bu ñu rattee doxuk soow sax dañ ko mën a am. Nee na daa mujj waa dëkk bi di wax seeni sàmm naa leen waaw xanaa mën leen di sàmm ji fi nga xam ne fi la sàmmkatu Xalima bi di sàmm ji, xanaa mën leen di dem foofu. Ñu doon jéem a topp ndigal loolu mooy fa tarooxu tey jof si axnaamuhum seeni gàtt jiyaaxan mbir mu ñëwee xiif wa ma tabiddu te du toq te duñu toq ñoom gàtt yi bi xatrat la bari ci doxuk soow sax. Wa tarooxu tey jof si xanam yi sama jur gi shibaaxan di regg labanan ci soow. Nee na biñ leen ne te ngeen a sàmme fii sàmmkatu Xalima bi di sàmme li tax ñu def loolu defe ne kon dinañ am soow, waaye ci dogalub Yàlla na amoon rek moo am ba tey mooy sama jur gi bu ndikkee dañuy regg lool bari soow lool ñoom na seenu jur ba tey bu ndikkee ba rotee doo am sax genn toq. Nga xam ne falam yablux jotut sana tey yaari atam xataa kaana ba mu nekk xulaaman di as ngóor Jafran su dëgër. Fa xadim naa te nu dikk bi ak moom xalaa ummihi ci yaayam. Wa nahnu te nun ahrasu shay'in mooy gën jaa xëri, ñooy gën jaa xëri dara xalaa muk fihi ci saxam fii naa ci nun. Limaa ngir li nga xam ne kun naa nekkoon na nu naraa di ko gis min barakatihi ci barkeem. Falam na sa te dañunu bihaa ci moom xataa raddat fu bam dañunu bihaa ci yaayam xataa raddat fu ba mu delloo ko ma xanaa ànd moom. Nee na naka moom fi mu ñaareel rek daal di nekk xale bu dëgër a dëgër. Mu dem ak moom ba ci yaayam, waaye boobu dañ ko wan yaayam rek, waaye bëgguma mu ñibbi. Boobu daal dara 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 gënu lunu téye ko mu toog fi moom. Loolu tax na ban demee dana sëgg ci yaayam bañ koo bàyyi, ne ko daal danga koy delloo ba nangam, na nga koy delloo, lay ko lay rek ba mu delloowaat nu ko. Xam ne biñ ko indee ci yaayam fexe nañ ba ñibbiwaat ak moom, delloowaat ko seen kër ndax loolu. Shaqu sadri xarub dënn ba, maanaam bi ñu xaree dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaalat wax na Xalimatu Xalima ne farajaana mu dellu si. Fa wallahi ginnaa ci Yàlla innahu naka luy mbir moo di baxda maqdamina gannaaw sunu dikk bi ashhurin ci ay weer maa ax yi ànd ak mbokkam. Wala nga ne fa wallahi ginnaa ci Yàlla innahu naka moom Muhammad baxda maqdamina gannaaw sunu dikk bi ashhurin ci ay weer maa ax yi ànd ak mbokkam mi la fii bahmin nekk na ci ay bahima lanaa ñeel nu xalfa bu yootinaa ci gannaaw sunuy néeg. Id ataana am ci lu may mu dikkal nu axooxu mbokkam ma yashtaddu di daw. Fa xaalata mu wax ne, fa xaalata mu wax lii ñeel ma man Xalima wali abi ak ñeel baayam neke saaka kooke axi sama mbokk alqurashiyu mi ko jox Quraysh qad axadahu jàpp na ko rajulaani ñaari waay alayhima yooyu nekk na ci seen kaw siyaabun ay yére biidun yu di weex. Fa adjahaahu te ñu tëral ko, fa shaqaa te ñu xotti batanahu biiram. Fa huma ñoom ñaar yasootaanihi ñu ngi koy dóor mbaa ñu ngi koy jëlër bi. Saata boobule moom lay saraa bu xoolee suuf mu ne fa huma yasootaanihi mooy yuqaalu suttu allabana wa dama wa xayrahuma asootu mooy nekk mudaariw mi ida darabta ba'dahu bi ba'din wa xarraktahu soo jëlee leen li door ci leen li war a yëngal ko, loolu mooy baatu saata boobule. Wasmul uudi allazi yudrabu bihi al miswatu bant ba nga xam ne ci lañ koy jare mbaa ci lañ koy jaxasee wala ci lañ koy dóore moo tudd al miswat. Mel ne kon du sori ak ruuxu bu fekkee ne ci soow mi la, sori ruuxu gi ñu ruuxi soow mi. Xalima daa wax ne boobee nu dellu si waatee nag ban teg ci weer mu ànd ak mbokkam mi muy sama doom ji nga xam ne moom lay àndal ñu nekk ci jur ga ci gannaaw kër yi, ci gannaaw sun nekk, ci gannaaw sun yi nekk. Ci lu bett rek sama doom ji daal di gaaw daw di ñëw, ba mu ñëwee ne ma wax ma wax baayam ne ko ah sama mbokkum Quraysh bi de am na ñaari góor ñu ñëw, ñaari góor ñu ñëw sol mbubb yu weex, ba ñëwee dañ ko tëral daal di xotti biiram mel ne ne di ko jëlër bi mel ne am luñ cay jeex. Xaalat Xalima nee na fa xarajtu ma génn anaaman wa abuhu ak baayam naxwahu fa féetee moom. Fa wajadnaahu nu fekk ko qaa'iman muy aji taxaw muntaqiyan te aji soppiku wajhuhu kanamam. Neen daal di gaaw daw seeti ko, ban demee fekk ko mi taxaw waaye kanam bi dafa soppiku lool, kenn ñàkkul lu ko dal. Faltasamtuhu ma daroo ko, waltasamahu te daroo ko abuhu baayam, xanaa ma tatafu ko baayam moo jëkkëri ak Xalima ji moom it tatafu ko. Faxul naan wax la ñeel ko ne ko malaka anal la jot mooy anal la ñeel yaa bu ne yow sama doom. Xaala mu ne jaa ani dikkal na ma rajulaani ñaari waay xale yi maa yooyu nekk na ci seen kaw siyaabun ay yére bii dañuy duy weex Fa add jaxaani te ñu tëral ma, wa shaqa te ñu xotti batni sama biir, faltamasa te ñu sàkku fii ci moom shay an dara, laa adri loolu duma xam maa huwa ana luy moom. Dañ ko ne waaw lu la jot, mu ne man day ñaari nit ñu sol yére yu weex ñoo ñëw daldi may tëral, daldi xotti sama biir bi, min am lañ ci doon jeex, dama xam lañ ci doon jeex lu mu doon nag. Qaalat Xalima nee na fa rajaanaa nu dellu ilaa xibaa inaa jëm ci sunu xayma. Wa qaalati wax lii ñeel ma abuhu baayam ma yaa Xalimatu yow Xalima, laxat xashiitu ragal naa ay yakkoona bu nekkee haadal xulaam siris ngóor xat usiba di joteef ko ci njuuma. Kon fa alxiqiihi dal di koy yóbbu, dal di koy yégal bi ahlihi ci ñoom qabla an yadhara njëkk muy feeñ zalika loolu bi ci moom. Nee na ban delloo ma ci kër ga sama jëkkër ji ne ma man daa dama ragal ne ñàkkul lu ko jot, taa boo tee ba daldi gaaw delloo ko balaa loolaa dem muy feeñ ci moom te di ko fekk fii ci noonu. Faxtamalnaahu nu yanu ko muy nu yóbbu ko, fa qadimnaa te nu dikk bi ak moom xalaa ummihi ci yaayam. Fa qaalat mu wax ne maa aqdamaki ana lu la andi bihi ak moom yaa ziiru yow ndey nàmpal ji, waxat kunti te nekkoon nga xarisatan di aji xir alayhi ci moom wa xalaa mukfihi ak saxam xindaki fa yow. Fa qultu ma ne ko qad balaxa jot nag mag allahu Yàlla bib nii ci sama doom ji, wa qadaytu te jeexal naa allasi la nga xam ne alayya waroon na ma ci, wa taxawaftu te ragal naa al ahdaasa xew-xew ya alayhi ci moom, fa addaytuhu te ma delloo ko mooy te ma jox ko ilayki jëm ci yow kama tuhibbiina ni nga bëgge woon. Xalima daa wax ne ba ma demee ba yóbbu ko ci yaayam, yaayam dama ne waaw ah yow ni nga bëggee woon mu toog fi yow xir lool ci bëgg laa tàggoog moom, lu tax nga jékki-jékki delloosi ko? Nee na ma ne ko li ma ci bëggoon Yàlla def na ko, mooy mu doon jëm mu doon mag ba mën la koo delloosil, Yàlla def na ko mag, la ma ci waroon defan def naa ko ci, kon nag te damay ragal dara jot ko moo tax ma andi la ko. Xaalat mu ne ma ma haza déet lii sha'nuki muy sa mbir, fasduqii nii dëggalal ma xabaraki sa xibaar. Nee na yaayam ne ma ah li ma loolu de loolu daa am loo ma làq waaye li tax nga delloo si ko du loolu, wax ma rek dëgg-dëgg. Xaalat Xalima nee na falam tada ani bàyyiwu ma xataa axbartuha ba ma xibaar ko. Nee na yaayam bàyyiwu ma mujj ma wax ko li am dëgg-dëgg liñ ci gis ba tax ñu delloo si ko. Xaalat mu ne ma afa taxawufti ndax dangaa ragal xale yi ci moom ak seytaane seytaane? Nee na mu ne ma xanaa danga ci ragal xeeti jinne ak seytaane yooyu? Xultu ma ne ko naxam waaw. Xaal mu ne ma kallaa déedéet, wallaahi gis naa ci Yàlla maa li seytaan déet mu ñeel seytaane xale yi ci moom min sabil wenn yoon. Wa inna lib ni naka ñeel na sama doom ji la sha'nan mbir. Afala uxbiruki ndax duma la xibaar xabarahu xibaaram? Xultu ma ne ko balaa axa kay. Xaalat mu ne raaytu gisoon naa xiina xamaltu ci waxtu mu amee bi ci moom li annahu naka moom xaraja génn min ni tukkee ci man nuurun leer adaa ak goo xam ne leeral na lii ñeel ma bi ci moom xusoora xaysara njëndi xay xusoora busra njëndi génn min ni tukkee ci man nuurun leer adaa ak goo xam ne leeral na lii ñeel ma bi ci moom xusoora xaysara njëndi xay xusoora busra njëndi busra. Adaa day jàggati dilaasim mën naa nekk adaa bu leere na bi ci moom xusooru busra pale busra. Busra ab dëkk la ca Sham, moo tax mu ne min ardi Sham ci suufu Saam. Suma xamal topp mu ëmb bi ci moom fa wallahi gis naa ci Yàlla maa raaytu musuma gis min xamlin benn ëmb xattu mukk kaana boo xam nekk na axaf di gën a woyof wala ay sara du caagin bu gën a jàppandi min ko ci moom. Wa waqaxat xew na xiina wala tuxoo ci waxtu mu ko juree ne wa innahu naka moom waaw bi dañu itam rek muy waqaxa xew na xiina wala tuxoo ci waxtu mu ko juree ne annahu naka moom. Kon nag say boo ne wa waqaxat xew na it xiina wala tuxoo ci waxtu waa ko jur dal taxaw foofu. Door jaale ne wa innahu te naka moom la waadixun aji tëral la yadayhi yaari loxoom bil ardi ci suuf raafixun te aji yëkkati la ra'sahu boppam ba ila sama jëme ci asamaan.
Daxiixi bàyyi ko xan ki walis la wantali xii te nga boy rachidata mbir muy aji dal am xel. Nee na yaayam dama ne xanaa danga ci ragal xeeti jinne ak seytaane? Mu ne ko waaw. Mu ne ma loolu de moom bu ko ci ragal mukk. Li ma la ci wax de boo ko déggee da nga xam ne jinne mbaa seytaane du ko dal, ndax man day baa ko ëmbee daa mel damaa gis ak leer bàyyi ko ci man goo xam ne leer gi daa rëy rëy ba nga xam ne pale ca Busra mooy ca Saam sax leer googu da koy leeral. Mu ne ma gis ne bi ma ko ëmbee itam li nit daj ci ab ëmb mel ne coono mbaa dara awma ko ci benn yoon, dafa woyof lool, jàppandi lool. Baa koy jurit noonu la jàppandee lool ba tey, mooy bàyyi am doom it noonu la jàppandee. Te baa ko juree ba noppi dafa teg loxo yi fi suuf yëkkati boppam xool ci asamaan, daal di ko ne lii nag kon say boo dem te bàyyi ko man te ànd ci xel mu dal xam ne loolu nga ci ragal moom du ci am. Daana nekkoon na awaluma aji jëkki la nga xam ne suqa xareef na sadruhu dënam ba xale ci moom. Kaana nekkoon na awaluma aji jëkki la nga xam ne suqa xareef na sadruhu dënam ba xale Yàlla nekk ci moom asalaatu doy taral wa salaam ak doole wóolu fi sanati ci at ma ak taalisati mi aj ñetteel min xumrihi ci dundam. Waxi la waxees na ne fi raabixati ci atum ñeenteel ma.